Asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Le président Ousmane Sonko ma ngay toj Turki, waaye bu leen fàtte ne patriotes yi ak Pastef Touba ña ngay toj Touba, ndax ku ne xam ne ne ci timis ak léegi Touba mi ngi sotti ndox mu bëree bëree bëri, waaye patriotes ya mobiliser nañ, àndandoo di ubbi canal ya, ndox ma di dem. Kon le ministre Cheikh Tidiane Dièye, ñu ngi lay lancer appel pour que nga jàppale Pastef Touba, jàppale CPS Touba, jàppale ndawi Touba, wut ay nit yu volontaire yoo xamante si ni ci nawet bi yëpp danañ mën a gérer mbir mi, di génn di ubbi canal yi, ndax liggéey bu ama am solo la ñuy def. Wax dëgg Yàlla, man sànq sama yaram dafa daw bi ma leen gisee ñu génn ci taw bi, ma xam ne lii mooy patriotisme, lii mooy combat bi. Bu leen neexoon tey jii ñu toog seetaan ne ci biir Pastef lañ bokk, waaye joxuñu ñu ministère, joxuñu DC bi, allié lañ ko jox, joxuñu ko ku nekk ci Pastef. Waaye dañoo gis ne mbir mi mbirum patriote la, mbirum Sénégal la, te loolu lañ jaay. Cheikh Tidiane Dièye nekk nit koo xam ne ku jàmbaare la. Li nga xamante si ni def nga ko ci wàllum assainissement, benn ministre mësu ko cee def. Li nga def ci mbëndum Touba bi, kenn mësu ko cee def. Touba bu masaan di taw, heure bii daa fekk kër yu bëri dem, waaye ndox mi di taw, ñu ubbi canal yi muy daw. C'est la première fois Touba mi ngi doog a dund loolu. Kon ñu ngi lay ñaan, di ko ñaan président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko ñaan premier ministre Ousmane Sonko, ñu jàppale Pastef Touba, jàppale CPS Touba, taxawu leen ci ay matuwaay. Bu jaree sax ñu daggal leen ay salaire, ñu daggal leen ko, ndax ñun li ñu liggéey dafa am solo. Vraiment ñëpp kontaan nañu, bég nañu, ndax bi nawet bi di waaj a waaj, sëñ Cheikh Thioro woote na mobilisation bu mag fële ca Ndaamaatu, ñu sekkarti canal yi, génnee taq-taq yi. Ngeen gisoon jigéen ñi ak ndaw ñi, magi Pastef ñëwoon nañ, Mosib ñëwoon nañ, GPS ñëwoon nañ, coordonnateur bi, coordonnateur départemental bi ñëwoon na, ñëpp ñëwoon nañ, ñu jàppoon ca liggéey ba. Gis ngeen bii jàll tamit, bi nit ñi taxawee ci taw bi di saboter mbir mi, dañoo génn keroog ubbi canal yi, yëf yi di dem, demaat ba fa ndox ma nekkoon, wane ko, wane ne ndox maa ngi nii di dem. Patriote yëpp kontaan ci. Tey jii nag ci timis ba léegi mi ngi taw, waaye teewul patriote yi ñu ngi génn di ubbi canal yi, fexe di fettar ci mbir mi, mbir mi di dem. Te lii mooy ak patriotisme, lii mooy li nga xamante si nii moom lañ soxla. Loolu ñuy def, Sénégal lañ koy defal, ndax projet bi ñoo ko jaay, waa Touba jënd ko, ñi leen di defal loo xam ne nag benn gouvernement mosu leen koo defal, benn gouvernement nag, benn. Parce que 75 milliards yi Macky Sall ne def na ko ci assainissement Touba, wallaahi lancim bu ñu ko joxoon Jomaay, ndox doowul, dootul taa, dootul taa Touba, ndox mu wadd day naaw, day naaw dem yoonam. Kon ñoo ngi lancé appel Cheikh Tidiane Dièye, di ko wax ne bàyyil xel ci Pastef Touba, bàyyil xel ci CPS bu Touba, ci jàppale ak ci taxaw, ndax kat wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na. Sénégalais yépp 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 nangul nañ leen, rafetlu nan ko, ndax ci timis ba léegi muy taw, waaye ci timis ba léegi tooguñu, ñi ngi génn. Li nga xamante si nii moom la jaral yàqkat yi, ñoom ñiy defar jaral na leen lu ko raw, ndax ku ne xam na ne fii ci Sénégal bari na ci ñoo xam ne tey jii buñ sañoon Touba tëmb, te dara waralu ko lu dul Touba daa wateel Pastef, lu dul Touba daa ànd ak Sonko, lu dul Touba daa àndut ak ñoom. Gis ngeen ba ci am na koo xamante si nii wax na wax ju ñaaw, Alaaji Assane Gueye ci RFM wax na wax ju ñaaw a ñaaw a ñaaw joo xamante si nii yéen ñëpp gis ngeen ko, di wax di gaaruwaale, di waxi affaire, te dara walalu ko lu dul ay kulunaa yu bon lañ. Gis ngeen keroog Abdou Karim Gueye dem Touba, kenn mësu koo ges Touba, dem fanaan day wane ndox mi, te kenn mës ta gis lu baax luñ def ci Touba nga gis Abdou Karim Gueye wax ko wala mu def ko. Gis ngeen seen saay-saay si nga xamante si ni ñoo leen représenté Touba, lu yàqu ci Touba ak lu ñaaw rek la ñuy wane. Kon su la Yàlla dogalee nga am ay nit, am ay patriote muy waa Pastef ak CPS bu Touba, ñuy liggéey liggéey bu toll nii, kon Cheikh Tidiane Dièye jot na nga jox leen ay matuwaay. Gis nañ moto pompe yi nga indi muy 500 moto pompe, ñu di ko rafetlu bu baax a baax. Li war moom mooy nga jël ay oto, jël ay matuwaay jox ko CPS Touba, ñu walanteeru di saytu nawet bi ànd ak ñoom. Boo demee Ngiraaneen da nga fa fekk ñoom Cheikh Ndiaye, ñu nekk association boo xamante si nii bu am solo la, boo xam ne fu mu tawee ñi ngi génn.
Di curer canal yi, di taxaw di wutal ndox mi aw yoon. Ñooñu ñun war a jàppale, ñun war a teg loxo lañ. Kon Cheikh Tidiane Dièye, ñi ngi lay dénk loolu, ndax liggéey bii nga sumb dafa am solo, te li nga ci def dafa am solo. Sénégalais yépp rafetlu ko, sénégalais yépp rafetlu ko ne mësu ñoo am ministre boo xamante si nii bi dénk wàllum ndox mi ak wàllum taataay yi bu liggéey bu toll ne li nga liggéey. Amut, amut laa la wax. 12 ans la Macky Sall def ci réew mi. Li nga def ci inondation bi, benn ministre mësu ko fee def ci 6 mois. Kon bis boo fi defee 5 mois, jàpp nañ ne buñ tàggoowut ak inondation it danga ci wàññi 80%. Kon ñu ngi lay féliciter bu baax, di la dénk Pastef Touba, di la dénk CPS bu Touba, nga jàppale leen ñu taxaw di jàppale waa Touba, ndax waa Touba soxla nañ ko. Jërë ngeen jëf. Jëf Mbàkke ci kàddu yu am solo yooyu, yu rafet yooyu nga xamante si nii indi nga ko. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Mais ni nga ko waxee rek, Serigne Cheikh Thioro Mbàkke day jàmbaar joo xamante si nii képp ku ko am war nga koo tiitaroo, képp ku ko am war nga koo tiitaroo, ndax jàmbaar la, gor la, ku am fit la, moo waral fii mu àgg mu àgg fa. Mbàkke Bari nag, Mbàkke Bari dëkkub Serigne Touba la, ñu fay liggéey li ñu fay liggéeyal Serigne Touba ci exil bi, ci dem bi nga xam ne foofu la jóge woon, nga xam ne ku kuy murit war ngaa mën a taxaw, war ngaa mën a taxaw ci bis bi ñuy def foofu. Màggal Touba, bis bii ñu ko def, bis bii ñu ko def Mbàkke Bari la amee woon. Mbàkke Bari bis boobu la ñu màggal. Su amee koo xamante si nii Serigne Cheikh Thioro la Mbàkke la tudd, fexe ba nga xamante si nii premier ministre ñëw na toog ci cérémonie bi, président assemblée nationale ñëw toog ci cérémonie bi, ay vice président ñëw toog ci cérémonie bi, ay ministre toog ci cérémonie bi, fu nekk waay jóge fa toog ci cérémonie bi. Loolu ci boppam ak cant Yàlla la. Te li yéen fay def, Sëñ Tuubaa lañ ko defal. Lamp yañ fay def, Sëriñ Tuubaa lañ ko defal. Lañ fay màggal, Sëriñ Tuubaa la ñu màggal. Kon jàpp naa ne ñëw gi premier ministre ñëw Mbàkke Bari wërta naqari benn murit. Képp koo xam ne naqari na la sag murit, da nga koo war a xoolaat. Sab taxawaay ci yoon wi da nga koo war a xoolaat. Parce que lan la leen naqare? Parce que sëñ Cheikh Thioro Mbàkke la, parce que moo fi nekk, moo fi nekkal Pastef, moo doon xeex bi fi dara nekkut, moo xeex ban egsi au pouvoir. Ñuy amal màggal gi, le président Ousmane Sonko di wóolëreem daan ñëw ci màggal gi. Bii yoon mu ñëw, El Malick ñëw ci màggal googu ba tey, am na boo xam ne da cee ñëw, préfet ne ko doo jël fii kaddu. Gouverneur rek xaw ma gouverneur xaw ma préfet ne ko doo fi jël kaddu. Ba déwén ja dellusee, ñu takkal ko bracelet ne ko amoo droit dem ca màggal ga. Bi déwén gi dellusiwaatee, mu doon ministre def tali ca dëkk ba. Bi mu ñëwaatee ren, mu doon deuxième personnalité de l'État, toog ca baas ba. Loolu ak sant Yàlla la. Moo tax sëñ Saaliw moom Alaaji Baara, ñi ngi lay sant bu baax ci taxawaay bii nga xam ne taxaw nga ko di taxawu sëñ Seex Coro Mbàkke. Ñu ngi la ciy sant bu wér, di la ci gërëm Mbàkke, di la ñaanal nga yàgg fi loolu te wér. Sëñ Seex Coro ca kanam la jëm, ca kanam la jëm, ndax li muy def Yàlla tax, defu ko ngir ngistal, def ko ngir ngistal. Te Tuubaa la dëkk, fa la yaroo, fa la màgge, lu mu xam fa la ko xame, lu mu am fa la ko amee. Kon bépp teraanga boo xam ne am na ko, dana ko indi bokkoog waa Touba, bokk koog waa Mbakke Bari. Loolu kum naqari moom, booy boo nga faatu yàllaaw, kanam la jëm, màggal gi kanam la jëm. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dana ñëw toog ca cérémonie ba, incha Allahu rabbi.